Waxtaan wi njiit réew mi Macky Sall woote, L'Observateur ne nañu njaw desandi na ci aw xambin wu rëy. Ubbil yéenekaay bi. Talaata 30 fan ci weeru mai ci la ñu war a tàmbali waxtaan yi, waaye ñi ca bëgg a bokk, ñenn ci ñoom di waa Parti démocratique Sénégal, seen bëgg-bëgg bi ñu bëgg a waxtaane ci waxtaanoo moo di révision bu procès bu seen waa ji di Karim Wade, ginnaaw bi ñu gàntalee waxi amnistie. Loolee L'Observateur mi ngi laaj ndax du am ay jeexantal ci élection présidentielle yi ñu bëgg a def ci réew mi 25 fan ci weeru février atum 2024. Babacar Fall bu Gradel nii ci L'Observateur aha kay, lu mën a nekk la, ndax waa Parti démocratique Sénégal bu ñu tegee condition révision procès bu Karim Wade bi, président Macky Sall mën na leen ko nangul, mën na leen ko bañal. Bu leen ko nangulee, Babacar Fall gis ne bu boobaa 9 weer yi dox suñu diggante ak wote présidentielle yi dina gàtt gàtt goog buñ fi bëggee àtte Karim Wade bu nuppi bëgg fi organiser ay élection présidentielle du mën a nekk. Ba tax reporter élection présidentielle yi 2024 yi lu jar a bàyyi xel la. Moundiaye Cissé, directeur exécutif bu ONG 3D, ne waa L'Observateur waxi reporter ay élection présidentielle ci réew mi jarut a jëme kaw. Duñu nangu mukk ñu fiy reporter ay élection présidentielle ndax ay waxi procès. Dialogue bi, journal Tribune mi ngi ñuy fàttali ne 30 fan ci weeru mai ci lay tàmbali. Dialogue dil la ko yéenekaay bi tuddee, ba di ñu xamalit ne ñu bari ci ñu fare ci opposition bi lànk na ñu ne duñu dem ca dialogue ba. Boole ceekit ba léegi kenn tanewul la ci lan la ñuy waxtaane ca dialogue ba. Samuel Sarr ak i gaayam di waa LSS, libéralisme social sénégalais, le mandat nee nañu ñoom nee nañ danañu dem bokki ca dialogue ba. Président de la République Macky Sall ndax dafay bokk ci wote 2024 yi am déet? Réew mi Quotidien bind na ne njiit réew mi Macky Sall ma ngay wut ndëgër lay ci wàllu yoon, mu di argument juridique. Ba tey jii bu taxawoon ne day samp ndëndëm, kenn du am loo koy jame. Moo waral mu dem ca Paris la France, wuti ji fa ab professeur de droit public ñu naan ko Guillaume Drago ngir taataan xalaatam. Bés bi Le Jour nañu Macky Sall défense am lay dooleel. Tribune nañu Macky Sall wuti na ab juriste français ngir forcer nit ñi troisième candidature am. Ak lu ko waa ji mën di wax, la Sénégal mi ngi ñuy wax ne kii di Cheikh Tidiane Gadio wax na ci mbirum troisième candidature bu Macky Sall. Cheikh Tidiane Gadio nee na président Macky Sall mandat bi mu nekk mooy deuxième, mooy dernier lam. Sud Quotidien nañu Cheikh Tidiane Gadio bloqué na Macky Sall ci waxi troisième candidature am bi. Ousmane Sonko mi war a wuy ji yoon suba ci talaata ji ngir ñu lijjanti coowal viol li ko Adji Sarr di tuumal, li mu teg ne ay conditions ngir dem tribunal. Le Quotidien nee nañu état bu Sénégal nee na Ousmane Sonko na ko tàyyi ndax dañu ci def benn. Journal Le Quotidien mi ñu wax ne Ousmane Sonko jot na convocation depuis le 11 mai. Nee nañu it le président parti Pastef teg na ay conditions, mooy force de défense et de sécurité ya toogaanu buntu këram ci cité kër góor gi ñu jëlee leen fa. Boole ceekit bu waree dem tribunal ñu bañ koo sàkkal fu muy jaar, bàyyi ko mu jaar yoon wu ko neex. Yii bokk na ci conditions yu mu teg. Porte-parole gouvernement bu Sénégal di Abdou Karim Fofana ni ñu ci lii Quotidien Ousmane Sonko amul benn condition bu muy teg, ci ay caaxaan ak ci manipulation ci la nekk, ndax ku ñu convoqué ca kanamu chambre criminelle amul benn condition booy teg. Ministre du commerce bi dolli ci ne Ousmane Sonko bu nangoo dem wuy ji yoon ni nit ku normal, bu boobaa du gis benn force de défense et de sécurité, waaye su bëggee turbale ordre public bi, état bi du ko nangu. Ay kàddu la yu mu yëkkati moom Abdou Karim Fofana keroog àjjuma ci ndaje mu task force républicain doon def ca Grand Yoff. Ñu romb Grand Yoff dem ca Front de Terre seeti Walf Quotidien. Président bu parti Pastef di Ousmane Sonko borom beñe dugub bi la xëye. Waxtaan yu mu def keroog ca télévision Walfadjri, Walf Quotidien nee nañu yamu fa wax jur na coow lu bari ci réew mi. Direct News nañu Idrissa Seck mu tudd ca wax ji, Idi tontu na ko ba weddi la mu ko waxal. Idrissa Seck nee na Ousmane Sonko waxul dëgg, dafay kàcc. Keneen ku mu waxal ba mu xëy di ko tontu, Direct News nee nañu moo di soxna si di Victorine Ndeye. Victorine Ndeye nee na xam naa ne Ousmane Sonko dafay kàcc, moom xam na ne dafay kàcc, te xam na ne man xam naa ne dafay kàcc, te terewul muy kàcc. Keneen ku àndul ci doxalin Ousmane Sonko, yéenekaay bi nee nañu mooy Thierno Bocoum. Moom li mu gis moo di Sonko daanooti na, ne fañ ko doon xaar ak fa mu génn du benn. Beneenub yéenekaay bu xëy ay nit yu xëy dal ci kaw Ousmane Sonko mooy Vox Populi. Li mu bind moo di Idi ak Thierno Bocoum wulli nañu Ousmane Sonko. Ousmane Sonko bu doon ku nekk ci lang la, Source A nee nañu wéet na ca lool, seul contre tous. Atem bi war a am suba diggam ak Adji Sarr, mu di procès coowal mbës mi ci audience spéciale. Enquête dina kay nee nañu moom Ousmane Sonko moo ca yore ca gël guyam. Mel na ne ko xaw a teggi tànkam ci désobéissance civile gi mu nekk, donte nag teg na ay conditions suñu bëggee mu dem tribunal. Résistance gi mu woote, enquête dina kay nee nañu taxul yoon dellu ci ginnaaw. Ginnaaw loolu nañu wax ci gaynde Sénégal yi gagné CAN U17 bi woon ci Algérie. Soleil national nañu président national Macky Sall dalal na leen démb ca palais ba ba jox leen mbaqus. Ñoom Lionceaux yi, ku ci nekk ci ñoom njiit réew mi jox na la 10 million ne neexal. Neexul ba neexul, waaye waa groupe Futurs Médias bokkuñu ci. Firnde li mi ngi ci xët mu njëkk L'Observateur. Kuréel gi ëmb journaliste yu ndaw yi ci ay at di Convention des jeunes reporters du Sénégal, gala bi ñu doon def ngir doon ca sargal reporter yi gën a taqe ci réew mi, L'Observateur nee nañu prix yi ñu tegoon yu ca bari groupe Futurs Médias ngar daajoo na ko ba noppi nag dëggal jiitu gi mu jiitu ci réew mi. Prix meilleur reporter presse écrite, Aïcha Goudiaby bu L'Observateur moo ko jël. Aminata Ba bu RFM gàddu prix meilleur reporter rajo. Yokku leen rajo yi ñu des ak L'Observateur xooli la xew ca Goudiry ga ca Tamba. Ubbil yéenekaay bi. Benn waay moo fa doon tuumaal jabaram ne jabar ji dafay njaaloo, tax mu jàpp jabar ji di ko yedd ak di ko waar ba jabar ji far xaru.
Kenkeyri AAD moo leen doon may li ci yéenekaay yi.